Sunu gan Maram Kairé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu Georges itam. Yow yaay président Association sénégalaise de promotion de l'astronomie, maanaam association bi ëmb ñi nekk fii ci Sénégal te yittewoo li xew ci jaww ji, mooy àddina gi nu ne ak ya ko wër, jant beeg weer weeg ñoom seen. Am na benn mission bu waa NASA ñu xarañ ci lool ca États-Unis amal fii bërkaati démb la jeex. Nga jiite woon mission boobu. Lañ cee delsi tey ñu ngi ci gàmmu. Gàmmu pour jàpp bés bi laaj na séentu weer, amul benn coow. Bu doon it moom coow lu ne ngi di kur ci réew mi. Yéen ñi seen xam màcc ci loolu, jaaxalu leen a?
Waaw, defe naa dañ ko yàgg wax. Bu ñu sañoon xëj na coow sax du am, du mës a am ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ci wàllu séntu weer. Waaye dafa nekk loo xam ne xëj na li ñuy wax critères yi ci nekk ba tax nit ñi di ci am ay jiwaatloog yu mel noonu moo bëri. Ñun nag li ñu mën ñu ngi koy def. 11 at ngi ni ñu taxaw ci di jéem a jàppale musulman yi pour seet na la ñu mën a def ba coow yooyu jóge fi. Waaye yombul, yombul. Waaye nañ continuer waxtaan bi rek, nañu continuer waxtaan bi. Ñun pare nañ en tout cas pour jàppale ni ñu mën, ñu ngi koy def te duñ ci jóg bu neexee Yàlla, ndax dara gënul neex, dara gënul rafet ñun ñëpp ñu bokkandoo di am benn calendrier lunaire, ndax nit ñi mën a jóge ci coow yi.
Mbaa ay jéego nga ci am? Ndax dafa mel ni bañ ko tàmbalee wax ba léegi ba ngeen dugal ci sa loxo te Sénégalais yu bëri nangul leen seen xam-xam, paa yi nangooguñu.
Defe naa loolu nag dafa nekk loo xam ne ci suuf lay jaar, maanaam du nekk loo xam ne day fës. Tey mën naa wax ne commission bi, commission nationale bi muy CONACOC, ñu ngi waxtaan saa su ne. Te bu ñuy wax toujours dañuy jeetal ragal Yàlla suñu Borom te di wax dëgg. Man mën naa seede ne fi mu ne nii commission bi moom ñu ngi fexe ba rapprochement bi gën a nekk lu dëggu. El Hadj Omar Diène, saay bu ñuy séentu dina ma woo, laaj ma ñun suñu position, lan la ñu xam, lan la ñu gis. Donc loolu moom vraiment commencé na ci def benn taxawaay boo xam ne am na solo. Mourchid Iyane Thiam, xëj na daanuñu ko woon fësal, waaye ci 3 at yi mujj daan nañu déggoo ak El Hadj Thiam mi nga xam ne moo nekkoon bras droit am. Saay bu ñuy séentu daan nañu concerté wu, xam ñun tamit lan lañ ci gis. Donc xëj na nangu bi mënul nekk loo xam ne peut-être xëj na fës na, waaye ci suuf daal ñu ngi waxtaan bu baax.
Rapprochement ngi am, mais est-ce que yéen jox nañ leen ci biir commission boobu cër ga nga xamante ne moom ngeen yelool au regard ni àdduna di doxe?
Waaw, xam nga déjà commencé tàmbali rek ci soxla information scientifique ci ngay séentu weer, nga woo ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci loolu. Loolu ça veut dire que déjà jox nga leen cër. Waaye commission bi, bu ngeen seetloo fan yi dañu nekkoon ci xëy na ay jafe-jafe restructuration, nit ñaa ngi koy wax nañu taxawalaat commission bi, seet ko, gën ko yaatal ak yu mel noonu. Population yi moom, kàddu bi may gën a dégg mooy jot nañu dugal scientifique yi ci biir commission
Justement, fa laa bëggoon ñëw, woo nit ki dugal ko ci biir a gën.
Waaw, xam nga loolu il faut que ñoom ñu taxawal ndaje boo xam ne ci loolu la ñu jëm. Boo seetloo fi mu nekk nii, waxtaan bi yëpp mooy nan la ñu mën a def ba am benn daje boo xam ne day nekk maanaam départ bu bees pour commission bi. Donc ñun wax nañ leen ne que pare nañ, bés bu ñu soxla woon mën nañ yebal ndaw mu nekk ci biir commission bi. Man xëj na du doon man, ndax Yàlla seed mën naa jël Yàlla seede ne samay yitte du dugg ci biir commission bi des ci. Waaw, mais nekk conseil ci côté lu ñu soxla ñu jàppale leen ci. Waaye association bi am nañu ay ndaw yoo xam ne mën nañ leen yebal ñu teewal ñu ci biir commission bi. Donc ñun pare nañ. Léegi nag ñoom bés bu ñu nee décider dañuy toog, xëj na day nekk ak ministère de l'Intérieur ak yooyu yëpp, ñu defaraat commission bi, yaatal ko. Su boobaa ñun fu ñu soxlaa benn ndaw rek ñu yebal ko mu bokk ci commission bi.
Waaw, il faut que ñëpp xàccandoo dóorandoo, ndax ñu ngi wax sax commission bii nga xam ni Iyane Thiam dem si Yàlla moo ko jiite woon, waaye commission yi bëri na ci réew mi. Maram, bala ñoo gën a xuus itam, ñu wax ci sa gisee ak Macky Sall. Fan yee daf laa dalal moom président République, gannaaw ba seen mbootaay bi ne ci àddina tuddee la benn ci yi wër jaww ji. Xawma astéroïde ni leen koy waxee ci wolof. Xeer wu mag boo xam ni xëy na toll na ni àdduna mbaa lu koy nuru. Gise googu geneen mandarga la ci liggéey bi ngay def ak ñi nga àndal. Gannaaw bu ñu la tuddee loolu, président Sénégal dalal la.
Waaw, di ko rafetlu te di remercier président, parce que li may wax toujours mooy réew dafa am ay institution, te ñun li ñu war mooy respecter institution yi. Bi Yàlla defee Union astronomique internationale jël décision tuddee ma astéroïde boobu noonu, interview yi ma njëkk a def, dama ne lii xëj na sama tur lañ ci taf, waaye man moomu ma ko, Sénégal yépp a ko bokk, te Sénégal dafa am ku ko jiite. Di ñaan Yàlla xëj na am occasion dem ba lépp sotti, ma ñëw jébbal ko ko. Donc ndaje bi loolu la woon, mooy ñëw jébbal ko loolu, wax ko ne que bu dee ndamit ndamu Sénégal la, te Sénégal yaa ko jiite, donc dénk nañ la lépp, delloo si nañ la ko. Président rafetlu ko, kontaan na ci, encouragé ñu te wax aussi ne que dina def lu mu mën pour que ñu gën a dooleel astronomie ci réew mi. Donc loolu moo doon waxtaan bi. Xëj na li ci ëppoon solo sax après mooy li ñu dugg ci mission NASA bi ñu doon toppatoo, bi ñu doon préparé, parce que bi ñuy def ndaje bi, c'était à 2 jours ou 3 jours avant ñu war a quitter pour dem defi mission bi.
Ñu fàttali ni NASA googu ñoo nekk ci Amérique, ñu xàmmee leen te yónnee fusée yi ni ñu koy faral di waxee ci réew mi ci jaww ji. Liñ fi ñëwoon Sénégal fan yee te dénk la ko, doon am lu ñu doon seet, lu ñu doon seet moom lu mu.
Waaw, jàmmale rek. Xam nga li nga wax léegi tënk na lu bëri, mooy ñoom seen xam-xam ci jàngat li nekk ci asamaan si dafa def ba fi mu nekk nii mën nañu wax ne ci àdduna bi yëpp réew yu bëri yoon nañ kuréel yu mel noonu, waaye ñoom ñoo ci jiitu ci wàllu xam-xam lépp lu jëm ci jaww ji. NASA dafa am benn sonde bu ñu doon lancé, maanaam fusée bi dafa am benn robot bu muy yóbbu ci jaww ji. Robot boobu dafa war a daw ay milliards kilomètres ci 12 at. Ci 12 at yooyu nag dafa am ay suuf yu ndaw, moom la ñuy woowee astéroïde, yu mu war a dem visiter ji. Suuf yooyu, pour nga mën leen visiter, da ngay def ay calcul yu xarañ yoo xam ne li ngay bëgg mooy mu jege ko, jege boo xam ne du dal ci kaw xeer bi bu ko jege bu egsee, waaye du ko sori sori boo xamante ni tamit doo mën a def sa liggéey. Léegi pour ñu mën a jege jege astéroïde yooyu noonu, dafa am ay waxtu yoo xam ne ci calcul yi toujours day am li ñuy woowee occultation stellaire. Occultation maanaam mooy dañuy nëbb benn biddéew, waaye ci xeer yooyu ñuy dem seeti, benn mooy dox suñu digganteeg biddéew boobu, nëbb lumière am. Xam nga fii xam nañu éclipse. Bu ñu nee éclipse, jàpp nañu jant bi, weer bi moo dox suñu digganteeg jant bi ba jant bi feeñatul. Occultation yooyu nag même chose la, waaye dafay nekk loo xam ne 700 millions de kilomètres lay amee. Benn ci xeer yooyu noonu nga xam ne moom la suñu robot bi war a dem seeti mooy dox ba ñëw taxaw suñu digganteeg benn biddéew. Su loolu amee nag, takkandeeru xeer boobu noonu yow doo ko mën gis ak say gët, waaye takkandeer bi day ñëw dal ci suuf fii ñu nekk ñun, topp benn yoon boo xamante ne yoon bu sew lay doon. Yoon boobu nag boo ko calculer, da ngay xam yan réew nga mën a taxaw pour mën a gis éclipse boobu noonu ñuy wax occultation boobu. Bi ñu ko calculer, waa NASA gis ne que dafay jaar océan Atlantique dugg Afrique, te buy dugg Afrique Sénégal lay jaar. Ñu defoon ko 2018 pour mission bi njëkkoon, mooy mission bi demoon seeti planète Pluton. Ñu defoon ko fii 2018 boobu, ñu yónnee woon 38 Américains ñoo ñëwoon ak juróom benni Français ak yu mel noonu. Ma jëloon 21 Sénégalais boole leen ci équipe bi. 2020 ñu nekk ci biir mbas mi, même chose war a amaat pour beneen mission bu bees bu tudd Lucy. Mission boobu nag, Américains yi ñu ne ñoom ak mbas mi du ñu mën a ñëw ndax contrainte yi amoon, frontières yi ñu tëjoon ak yu mel noonu, aérien bi. Ñu woo ma laaj ma ndax ñun pare nañ pour yanu mission boobu noonu, su dee mën naa jël engagement bi, ñu yónnee ñu matériel bi. Ma ne leen def nañ ko benn yoon ak yéen, te 15 at a ngi nii ñuy yëngatu ci wàllu astronomie fii ci Sénégal, donc war nañ ko mën a def. Ñu yónnee ñu 2 tonnu matériel, ñu def liggéey bi, Yàlla def ci sutura niñ ko bëggee woon mu jaaree noonu. Jafe woon na nag parce que dafa nekkoon nawet muy taw. Waaw, donc ci 14 télescope yi ñu yoroon, benn rek moo ci mënoon am li ñu soxla woon. Yàlla def mission Lucy boobu noonu, comme juróom ñaari astéroïde la war a visiter fi ci 15 at 2 yi di ñëw, juróom ñaar yooyu noonu, benn bi la ñu def daaw, beneen bi bi ñu nattaatee yoon bi muy takkandeeram di jaar rombaat Sénégal. Boobu waa NASA woowaat ma, ñu ne ma am na beneen occultation bu nar a am, su dee tamit pare ngeen ñu dénk leen ko. Waaw, bu bii paa nag moom lañ doon def semaine bi du 12 Au 16 octobre bi, ñu ne ñoom sax jarul ñuy déplacé wu, ñaar kese ñoo ñëw ci ñoom. Ñi ci des juróom-ñaari Français la woon ak ñaari Burkinabé yoo xam ne dañ leen invité pour ñu bokk ci. Donc li ci des yëpp, 18 yëpp ay Sénégalais la woon. Ñu taxawal 10 télescopes. Yàlla def sutura ba ci 10 yi, 10 télescope yooyu noonu, juróom-ñeent yëpp jàpp nañ li ñu soxla woon ci guddi googu noonu. Donc mu nekk ndam loo xamante ne maa ngi ko doon waxtaanee, ma ne pour gis ni ñu xarañee ci seen liggéey, 4 heures du matin bi résultat yi di commencé egg si, groupe yëpp di dellu si waat ci quartier général bi, ñu gis Américains yi taxaw di fecc. Ma ne kon alhamdulilah, ndax tiitoon nañ, amoon nañ stress. Bi ñuy ñëw dañu ne bu ñu mënee jàpp benn waxtu ci waxtu boobu, bu ñu ci mënee jàpp benn télescope kese, bu ko amee rek, ñoom loolu pour ñoom succès la. Yàlla def nag juróom-ñeent yi ci 10 yi am nañ li ñu bëggoon.
Donc léegi bu Américains yi di fecc, ñu remarqué itam am na une fréquence de ces missions là fii ci Sénégal. Lan la ci Sénégal di jëre?
Waaw, lu am solo. Gis nga mission yooyu buy am, àdduna bi yëpp dañuy bàyyi xel ci réew mi muy amee. Déjà ci wàllu prestige ci recherche scientifique, loolu day nekk loo xamante ne réew mi, journaux, maanaam organes yi de presse yi gën a mag ci àdduna bi dañuy waxtaanee loolu. Loolu c'est day joxe image bu rafet. Te ñun defe naa li ñuy yëngu aussi, liñ ci jiital mooy fexe ba fu ñu toll nit ñi respecter Sénégal, naw Sénégal ci wàllu xam-xam ak wàllu science.
Mbaa du affaire espion rek?
Non, non, non.
Non. Damay laaj yi nga xam ne moom la ñuy laajte ci mbedd mi.
Waaw, xam nga ñun nag suñu patriotisme la ñu jiital ci lu ne. Donc bu naroon jege lu mel noonu sax, doo ci dégg sama tur. Donc li ñuy def njariñu Sénégal la ci déjà ci wàllu communication. Day ubbi ay buntu yu mag ci wàllu collaboration. Équipe bi nga xam ne moom la ñuy taxawal fii, ay universitaires ñu ngi ci, des chercheurs qui sont ci suñu université yi. Ñooñu dañuy développer après ay rapports, ay relations yoo xamante ne boo ci jógee mën na doxal coopération bu mag ci wàllu science ci université yi nekk États-Unis ak université yi nekk fii. Donc loolu déjà c'est une première chose. Mais ñuy tàggat aussi ndaw yi, parce que boo jëlee équipe bu 30 personnes, genn wàll beeg xaaj nekk ay Sénégalais, nga jël leen teg leen ci wetu ñoo xamante ne xëy na 40 at a ngi nii ñu koy def. Sénégal nekk réew boo xam ne jàngale wuñ fi astronomie. Donc dañ leen di tàggat ci campagne yooyu. Bi mooy ñetteelu yoon ñu koy def, mais fi mu nekk ni yor nañ ci groupe boo xam ne toll na ci 20 nit yoo xam ne wax dëgg Yàlla, bu fi Américain ñëwul, bu fi keneen ñëwul it, boo leen joxee matériel bi ñu defal la liggéey bu mel noonu. Donc ñooñu suba mu neexee Yàlla, bés bu ñu tàmbalee di jàngale astronomie ci université yi, ñooñu ñoo nar a taxaw téye ko, mën ko transmettre génération yi. Te Sénégal dafa soxla fi mu nekk nii ay scientifique, et astronomie bokk na ci discipline yi nga xam ne buñ ci farloo moo mën a delloo xëy na jeunes yi ñu dellu si waat ci science.
Foofu noonu ñu taxaw fi tuuti. Nee nga Sénégal peut-être duñ ko fiy jàngale. Est-ce que avec lépp liy xew, nemmeeku nga ni am na volonté ci kilifa yi ngir ñu taxawal fi ñuy jàngee astronomie?
Waaw, loolu moom ci li ma gis fan yi daal, wax dëgg Yàlla, gis naa ne sawar nañ ci lool, sawar nañ ci lool. Président bi ñu gisante, defe naa loolu bokk na ci tomb yi nga xam ne gën na ci wax, maanaam gën a dooleel astronomie ci réew mi. Te defe naa niñ ko mën a dooleelee mooy fexe ba ñu koy jàngale ci université yi, waaye ñu koy jàngale tam ci école yi. Li ñuy soxla xëj na mooy ressources yi nga xam ne, maanaam nit ñi nga xam ne formé nañ leen ba bés bu ñu ne woon dañuy dugg ci astronomie, du ñu dem bitim réew di jëli ay spécialistes ñuy ñëw di ko jàngale fii nii. Donc loolu ñu ngi nekk di ko former fi mu nekk nii. Boo xoolee ci wàllu jàng mu ndaw mi, éducation nationale, am na loo xam ne ñu ngi koy wax at bu nekk, mu nekk jéego bu ñu war a def, mooy il faut ñu introduire astronomie ci biir jàng bi. Tey de boo xoolee classe seconde lañ daan waxtaanee système solaire, ñu tudd ci ñaar ñetti planète, après chapitre bi jeex na. Mais dafa nekk loo xam ne dañ ko war a dugal ci biir programme bi, nga koy jàng à partir de la classe de C1, dem ak moom ba sa bac nga mën ko jàng. Donc loolu dafa nekk loo xam ne woote bu ñuy def la. Donc comme président nee na dinañu fexe dooleel astronomie te dinañ taxaw suñu wet pour lépp lu jëm ci dooleel ko, donc loolu nekk na appel bu ñuy ñaan boole kook ñoom jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def. En tout cas fi mu nekk ni annoncé nañ ko daal. Donc ñun ñu ngi naan nag ñu boole ci loolu, maanaam ñu tàmbali ko jàngale C1 ba bac nga mën a jàng astronomie.
Ngir loolu am déjà, il faut que mu am premier pas. Lan moo nar a doon premier pas bi? Njiitu réew mi wax na comme déet?
Premier pas bi déjà mooy vision bi, xam nga. Njiitu
Parce que déjà diggee rek mën naa nekk fii ak 10 at ak 20 at.
Waaw, waaye xam nga ñun suñu wàll moom, décision bi desul ci suñu loxo. Ñun li ñu mën mooy fi mu nekk nii def loo xamante ne buñ ko gisee dinañ xam ne que kat lu ñu soxla la ci réew mi. Donc def nañu jéego yu mel noonu ba président def annonce, wax ne que moom bind na ko Twitter, ñëpp gis ko, le gouvernement sera à ses côtés pour la promotion de l'astronomie. Donc dañuy ñaan Yàlla kàddu boobu mu joxe, gouvernement bi yëpp jàpp ci pour que ñu mën koo taxawal. Li premier pas bi daal mooy li ñuy ñaan moom mooy ñu dugal astronomie ci programme scolaire bi dès le départ. Am na yoo xam ne nag tàmbali woon nañ ko fii, mooy construction observatoire pour que nit ñi mën a dem spécialisé wu ñëw liggéey foofu noonu ca Diamniadio. Loolu bokk na ci projet yoo xam ne aussi bëgg nañu ñu mën ko yeggali. Et puis bu weesee loolu nag mooy dugal ko ci filière université yi. Ku def physique wala mathématique mën a spécialisé wu ci wàllu astronomie.
Ci lu gàtt gën a waxtu wi jeex na. Xam naa yéen ak écologistes yi bokk ngeen gis-gis ci nu ñuy sàmmee sunu àddina gi nga xam ne nee ñu changement climatique yi, maanaam sunu usines yeeg saxaar si ñuy yóbbu ci jaww ji mën naa yàq àddina. Loola nu ñu war a def ba nit ñi mu dugg seen bopp, ñu koy sóoraale, ndax mën naa tukkiloo àdduna bu yàggee, bu jant bi gën a saf, naaj bi di gën a yokk, tàngoor bi di yokk?
Man lu am solo la. Gis nga tey bu ma ko mënee tënk ci wàllu li ñu xam ci àdduna bi, ñu ngi nekk ci benn planète bu ñu tuddee planète Terre, mu bokk ci juróom-ñett yu wër jant bi. Juróom-ñett yooyu noonu yëpp, li leen séparé ay millions yi millions yi kilomètres la. Pour dem fa dafa jafe. Mars bi nga xam ne moo ñu gën a jege rek, il faut que 2 at pour nga dem dellu si waat, te loolu amaguñu sax fi mu nekk nii capacité technique pour def ko. Juróom-ñetti planètes yooyu noonu, benn rek moo ci am condition pour ñun ñu mën ci dund, mooy Terre bi ñu nekk. Ñuy wër jant bi, jant bi nekk benn biddéew ci 300 milliards yi biddéew yu ñuy woowee galaxie. Maanaam suñu galaxie mi ngi def 300 milliards d'étoiles. 300 milliards d'étoiles yooyu noonu, jàpp nañu ne xëj na am na ay yeneen suuf, waaye ku mënul dem ci suuf yi la gën a jege, kon xalaatuñu leneen. Donc day wane ne que nañu sàmm suñu planète bii nii. Xeexu écologiste yi parfois mën nañu am ay naan wal naag warul ak yu mel noonu, waaye dëgg rek la ñu wax. Suuf si amuñu beneen boo xam ne bu ñu fi jóge woon mën nañ dem dëkki foofu. Donc lu ñu mën a def pour sàmm ko, nañ ko def, parce que amuñu beneen, maanaam solution de rechange amul. Terre bii kese la, nañ ko sàmm ni mu waree.
Jërëjëf Mariam Kairé, jërëjëf Georges, jaa ngeen jëf mbokk yi, ziar sunu mbokk TFM.